Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba ngeen dégloo kàddu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo fi teewaloon Serigne Mountakha Mbacke, muy kàddu yu rafet, kàddu yu soññe ak kàddu yu sant ak kàddu yu gërëm ak kàddu yu ñaan. Nu delluwaat santaat sunu borom bu baax, di leen jaajëfal, di yeesalaat cant yi ak ngërëm yi rek ci turu Soxna Astu Mbacke Sam mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Gannaaw kàddu yooyu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, Soxna Astu Sam Mbacke mi ngi feddaliwaat ay cantam ak ay ngërëmam na mu ko waxe woon ci njëlbéen ga. Di sant sunu borom subhanahu wa taala, di sant Serigne Touba, di sant waajuram yi nga xam ne ñoo ko tànnal kër Serigne Bassirou mu man fee liggéeyee, te ñoom itam ñu neex a àndal liggéey lool. Di sant bu baax Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, jëwriñam ji nga xam ne moo ko teg ci yoon wi mu aw, ànd ak moom ci liggéey bi ba mu doxe ko nii mu ko doxale. Di sant bu baax Serigne Moussa Mbacke Naawel moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, def na ko wayjur, uuf ay rakkam, ànd ak moom ànd bu rafet. Mi ngi koy ñaanal Yàlla fay ko lu ko way njortam te yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Loolu nag lay sante mbooleem maire daayira yi nga xam ne ànd nañu ak moom liggéey bi, ndax ni mu ko waxee woon rek ca njëlbéen nga, loolu lay feddaliwaat. Xam na ne moom kenn mënul dara, bàyyi ngeen seen yitte, bàyyi ngeen seen yitte, ànd ak seen pas-pas, feddaliwaat seen i laxasaay, ànd ak moom ba liggéey bi ak si fii mu ak si tey. Loolu nag nee na mi ngi koy seereel sëriñ bi, di ko seereel boroomam, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am pay mu fay leen lu ko we seen njort ci ni ngeen ko defee. Na ko sëriñ bi waxe woon rek, moom sant yeeg ngërëm yeeg ñaan yeeg yëpp sëñ bi jiital na ko, waaye mu teg ci nag soññaat nu. Soññaat googu nu sëriñ bi soññaat nag, nan soññaat sunu bopp, feddliwaat sunuy laxasaay, yokkaat sunu yitte ba li nu man ren bu déwénee nu man lu ko ëpp, ndax loolu mooy wane ne jógaat nanu jaar fa nga xam ne fa la nu jaaran ba nuy door a tàmbali. Kon nag loolu nan ko jàpp te fanoo ko. Soxna si nee na mi ngi ñaan lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa nar na koo defal ci liggéey bii, mu jox leen ko yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi, ndax seral ngeen xolam, dalal ngeen xelam, ba noppi itam yokk aw fitam, ndax kenn mënul dara ni mu ko waxee woon rek. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali nii nu ko teewe ren, Yàlla nañ ko ni teewe déwén te kenn bañ a manqué ci barke Soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Nu góorgóorluwaat nag bu baax, mel ni defaguñu dara. Nan fii nu jébbale liggéey bi, nan fi tàmbalewaat nag, fas yéene waajal déwén te ànd ko ak yéene ju sell, ndax sunu borom mën na cee dimbali. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Bu ma sañoon kenn ku nekk damay tudd saw tur, waaye xam ngeen ne machine, liggéeyu machine moo demee noonu. Waaye nag baatum ñëpp bàyyiwul kenn, baatu fépp bàyyiwul fenn. Sant naa ñëpp, sant naa fépp, bàyyiwuma kenn. Yàlla nañ koy teewe déwén ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.